Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi nuyu tey ziyaare bu baax. Xam naa lii benn bataaxel la boo xamee ne bànqaas bi nga xam ne mooy gëstu mbirum fiq te aju ji kër asaka yi ñoom ñoo ko génne di indi ay leeral ci muurum koor. Xam naa nag dañ ko dëppaleeg mazhabu Malik bi nga xamee ne lu ëpp ci waa Sénégal ci la ñuy tënku, wala sax nga ne lu ëpp ci Afrique soowu jant ci la ñuy tënku. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñi ngi xamal ñëpp ne mbuurum koor farata la, farata la yoo xam dafa war bépp jullit boo xam ne mën na koo génne. Tey tamit képp ku mu war it daf koy war moom ci boppam ak képp koo xam ne moom moo ko war a dundal. Kon képp koo xam ne yaa ko war a dundal, jàppal ne yaa ko war a génneel mbuurum koor. Boo koy génnee da nga koy jox koo xam ne faqiir la wala koo xam ne miskin la ba noppi nekk ab jullit. Ab faqiir buñ ko waxee mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu cee dund at. Miskin na buñ ko waxee mooy koo xam ne amul dara. Kon ñaar ñooñu képp lañ koy jox ci masawu Malik. Mu ne waxtu wi muy war mooy bu jant bi sowee ci suur bi mujj ci Ramadan. Kon saa bu ñu séentoo weer wi rek nga gis ko, xamal ne waxtu woo lay war. Képp koo xam ne yaa ngi dund nekk jullit te man ko, jàppal ne war na la. Waxataa ginnaaw ba boo faatoo it warees na la koo génneel. Waaye teewul nee nañ borom xam-xam yi daganal nañ nga génne ko njëkk ñaari fan ci bisu iid bi. Kem bi nag ni muy toll moom nee na saa lay doon. Saa bu ñu ko waxee mooy ñeenti mudd ci mudd mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Banqaas bi nga xam ne moo topp gër asaka yi dañ koo tënk ci 2 kilo ak genn wàll liibar bu fekkee ceeb ngay génne, ndax ceeb mooy li ëpp ci la ñuy dundee ci Sénégal. Kon jàpp na ne ci lañ ko war a génne. Kon tënk nañ ko ci 2 kilo ak genn wàll liibar. Nee nañ nag nga génne ko ci ceeb moomu ñu wax moo gën, ndax borom xam dañuy wax ne nga génne ko ci la ëpp ci la ñuy dundee ca gox boobu moo gën. Bu fekkee Sénégal nga nekk, jàpp nañu ceeb moo ëpp ci la ñuy dundee. Bu fekkee beneen gox nga nekk bu bokkut ak Sénégal yi, da ngay xool la ëpp ci la ñuy dundee foofu nga daal ko ciy génne. Kon loolu la borom xam-xam yi wax. Waaye teewul nee na daganal nañ nga génne ko ci xayma, maanaam nga xool 2 kilo yooyu ñu wax ak genn wàll liibar, nga xool lu mu war a tollool ci xaalis nga daal ko koy génne. Nee nañ ne bu fekkee fu mel ne Sénégal dañ koo xayma ci 900 francs, kon day mel ne daal kenn ku ne ku ko bëgg a génne mën na koo xayma ci 900 francs ci bopp bu nekk, moom ak képp koo xam ne moo ko war a dundal. Yàlla na suñu borom nangul suñuy koor ak suñuy jaam Yàlla yépp te nangul leen ko. Jërëjëf.